محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Ca Sunanu Abi Daawud, ca Mustadraku Imam Xaakim, ca Bayhaqi ak yeneen téere, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dégg nodd fajar, fekk yaa ngi tiim bool di xëdd wala yaa ngi yor sa pot di naan, bul bàyyi, continuel ba noppi. Loolu xadis la. Am borom xam-xam yu koy tekkaloo ndeke kon yow mii xëdd, yow mii lekk wala ngay naan ba fajar xar, nga dégg noddu, sañ ngaa continuer di lekk wala nga continuer di naan ba noppi? Déedéet, xadis bi wér na, waaye loolu dégginu njuumte la. Dafa am ci bunt bi yeneen xadis yu ko gën a wér, nga mën koo fekk ci Saxiixul Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis boo xam ne mooy firi xadis bi, muy wax jam waxoon ne inna Bilalan yuaddinu bil layl, Bilaal day noddu ci guddi. Maanaam yonent bi ci jamono jooju dafa amoon ñaari noddukat, muy Abdullahi ibnu Ummi Maktum radiallahu anhu ak Bilaal. Bilaal moo daan noddu noddu gu njëkk, li ñuy tuddee noddu gu njëkk ci fajar bi, waxtu woo xam ne fajar jotagul, jàpp jotagul. Abdullahi ibnu Ummi Maktum ab axmaa la woon boo xam ne daawul gis fajar day xar, te mandargaam xaru fajar léegi la bu nit ñi réere, waaye bu njëkk daanaka ñëpp dañ koo xamoon. Boo génnee ci waxtu bi, boo xoolee ci asamaan xam ne fajar xar na. Bu fajar xamaan dañ xaree, dañ koy wax ne fajar xar na, mu noppi. Moo tax ba yonentu wax ne booy lekk wala ngay naan dégg noddu, continuer lekk wala naan, lim jublu woon mooy noddu Bilaal gee nga xam ne mooy noddu gu njëkk ga. Waaye noddu ñaareel gii nga xam ne mooy wane xaru fajar, Alquran moo ci njëkk àddu: fa kulu kulu washrabu wa summa atimu siyaama. Nu mu ko waxee? Xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajri. Waaw, maanaam yow Alquran day wax ne lekk leen, naan leen, xataa ba, te xam nga xataa ci luxa arabiya xarfu gaaya la, foo ko fekk rek day wane dayo ba fa mbir ma yem, mënoo caa weesu dara. Xataa bu nekkee xarfu jar, xataa matla'il fajri mooy ba fenku fajar ga rek fa la wàccu malaayka yem, fa la mbir ma jeexee. Xataa day nasab fi'lul mudaari, waaye foo ko fekk mooy ba jëf jay xew fa la mbir ma yem. Day nekk xarfu atfin. Boo ne akala fulaanun assamakata xatta rasaha, dayob jën wa mooy bopp ba. Wala jaa al xujjaaju xatta al mushaat, mushaat mooy gaaya ba, mooy ñuy mujj ñëw. Xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti aswadi min alfajri mooy buy fajar di xar, lekk ak naan ak lépp lu ñuy bañ ci koor kenn sañatu ko. Loolu du wuute ngiru Imam Malik, Imam Shafii, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, ñeenti ngir yépp dañoo dëppoo ci ne bu fajar di xar kenn sañatu la lekk, kenn sañatu la naan. Boo demee ci Xalil wax na ne bu la fekkoon ngay naan, góox bi ne ci sa biir gémmiñ te war na googu bul wan na yeb ni tibb bu newoon sa biir gémmiñ na génn. Bu la fekkoon ngay sëy na fa yem gaaw, loolu du yàq sa koor. Waaye loo continuer rek yàq nga sa koor. Boo continuer ci tey da ngaa war a fay kafaara. Kon xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti aswad, te bu ñuy noddu asalaatu xayru mina nawmi mooy fajar xar na, ku ko dégg continuer lekk wala nga naan yàq nga sa koor. Loolu loo xam ne borom xam-xam yi dañ cee dëppoo la. Ci xadis bi inna Bilaalan yuaddinu bi layl, yonent dajee teg ne fakulu washrabu, lekk leen naan leen, xatta yuaddina ibnu Ummi Maktum. Ba gis nga xaaya bi muy xatta ba Abdullah ibnu Ummi Maktum di nodd rek fa la mbiree di yem, kenn sañutu la lekk, kenn sañuta naan. Mel na ne nag ca njëlbeenu lislaam am na ñu amoon déggin woowu, gis ne ba nga déggee noddu fajar mën ngaa continuer di lekk di naan, waaye wuute la boo xam ne daf fay jaaroon gannaaw yi mu jógee fi. Xawlul jumhur mooy ku dégg nodd wala déggoo nodd waaye wóor na la ne fajar xar na, sañatoo def lenn lu ñuy bañ ci koor.
Boo continuer di ko def, sa koor yàqu na. Alxaytul abyadu ak alxaytul aswad jubluwuñ ci sax benn wëñ bu weex wala bu ñuul, waaye mooy xaruk fajar gi. Guddi day ñëw ak lëndëm. Bés buy guddi, waxtu bu guddi di jeex, am na luy niroog leer buy feeñ ci asamaan, mooy li ñu tuddee alfajrul kaadib. Fuqahaa yëpp jàngal nañ ko, yonentu jàngal na ko ci xadis. Day mel ni fajar xar na waaye xaragul, luy niroog leer buy feeñ waaye day feeñ rek jeexaat na. Xarug fajar mooy leer gi génn, continuer di matale di dem, nga xam ne mooy indi bët set na. Waxtu woowu mooy tabayunul xaytil abyadi min al xaytil aswad. Xaytul aswad mooy lënd mu guddi gi, xaytul abyad mooy leeru bëccëg gi. Minal fajri, gis nga, minal fajri moo gën a firi ñaari baat yooyu. Waaye jubluwuñ ci la waaj a defoon, takk sa ñaari wëñ ci sa lal, li fee bu néeg bi bëggee leer sax nga ub bunt yeeg palanteer yi mu lëndëm, doo xàmmee wëñ yi. Loolu dëgg-dëgg beneen mbir la. Beneen bi mooy xadis boobu ñi koy sukkandikoo ngir man ne mën nañoo lekk naan doonte yëg nañ ne fajar xar na. Xam nga loolu dafa amul indibaat, att la bu kenn mënta takk. Am na ñoo xam ne bu dee ba ngay dégg nodd yow yaa ngi door a commencé, te am na ñoo xam ne buñ téemee bool mën nañ caa def 40 minutes. Yow da ngay ndékki, da ngay lekk ba kañ? Moo tax loolu njuumte lu mag a mag la. Fajar fu mu xaree, nodd nañ wala noddul, sañatoo lekk, sañatoo naan, sañoo sëy, sañoo def leen lu yàq koor. Wallahu a'lam.
Wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Souleymane Badiane, ñu ngi santaat bu baax a baax suñu borom, waaye di leen sant yéen it bu baax ci njàngale mu rafet mu leer bii ngeen jàngale tey jii fii ci daara ji. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom ne leen Yàlla doole sàmm te doon leen a aar te barkeel xam-xam bi ak yëngu yi. Wax dëgg Yàlla, tontu yi leer na nañ ñi. Jàpp naa ne mbokk yi doon bàyyi xel waxtaan wi jariñoo nañ fi njariñ lu yaatu, jànge nañ fi xam-xam bu leer bu wér. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax. Mbokk yi la doon tàmm it, jàpp naa ne gis nañ lu kawe jot, te yaakaar naa ne buñ ko fekkee dee sax, Yàlla buñ def jotaay yëpp ay fatawa, ndax jàpp naa ne mbooloo mi ni ñu bàyyee xel laaj ak tontu yi, day mel duñ ko bàyyee xel waxtaan yi. Loolu seetlu nañ ko ci bu baax, te lii lu am solo lool. Parce que jàpp naa laaj bu nekk buñ ko laajee kay diglu moom dana ci xamee lu mu xamutoon. Kon lii lu am njëriñ la lool, méthode la ci jàngale. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, du ci jataay bi rek, waaye ñu ngi lay sant say yëngu. Ñi la xam, xam nañ ne yaa ngi sonn bu baax ngir tasaare lislaam, yaa ngi sonn bu baax ci leeral nit ñi njàngaleem sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, ñun bokk nañ ay jataay yu bari ak ci béréb yu wute, waaye lii mu sotti fii lenn la ci rek li Yàlla def ci moom, muy xam-xam bu rafet. Te xam-xam daana am xam-xam ba noppi te daw sàmm, waaye Yàlla defal ko am solo mooy sàmm, sàmm lool ci li mu jàng, sàmm lool ci xam-xam lu it. Wax dëgg Yàlla, loolu mën nañ ko faa seereel, te jàpp naa mbokk yi ko xam ci bari loolu ñu koy seereel. Kon duñu defal lu may ñaanal ko Yàlla bu baax, Yàlla suñu borom yàggal ko fi te baril ay kemam yu mel na ñoom. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, tontu yi it am na solo lool. Xanaa di ñaan Yàlla rek suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ñoo sàmm ñun ñëpp, te suñuy xol Yàlla defal ñu ci lislaam. Lislaam ci biir xol mooy leeral xol. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Koor gi it li ci des, ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ñu ndimbal ba liñ ci yéenee def ci lu baax, mu may ñu def lu kawe jort tam nangu lépp, te musal ñu ci xeeti ndog yëpp. Wax dëgg Yàlla, dañoo tey amuñu lu ñuy wax lu may waxtaan. Jàpp naa ne amuñu lu ñuy commentaire. Sëñ Souleymane li wax, wax dëgg Yàlla, leer na leer yoo xam ne ñi ko doon diglu it, jàpp naa ne kenn ku nekk ci yéen ñi tey am nga xame nga fi loo xamutoon. Lii mu jeexale rek jàpp naa doy na sëkk. Lii mu jeexale nga xam ne bokki ndaw ku ndaw yi ñoom, lii sëñ bay doon wax, ñu bari dañuy jàpp ne bu ñu nee wëñ bu weex gi bu ñuul gi rek mooy da nga yar sa wëñ rek. Loolu moom xam nañ ne demewul noonu. Ala kulli xaal, Xëdd lu am solo la ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen ko def, waaye teewul nag nga fas yéene ci dëkk bi. Bu ñu xoolee ni ñu ko nosee, jàkk yu bari dañ naan jóg leen waaj, lu muy xar fajar xaja, jóg leen waaj. Mais ba mu jege ñu ne la jàpp te des na 10 minute, ah, jàpp des na 10 minute, ba jàgg ñu ne jàpp jot na, ñu ne jàpp jot na ba noppi soog a nodd. Kon boo déggee nodd, wax dëgg Yàlla, doonte da ngaa karmat it, da ngay muñ rek, waaye naan naa gaaw rek balaa nodd gee daanu, wala boog te comme bu fekkee tibb bi nga seex sax da ngaa war a yàbbi. Kon foofu amul aw lay amul fi. Ndax bunt la boo xam ne boo ko sëkkut, li sëñ bi wax nii lu am solo la, mooy bu ñëwoon li fee maanaam nodduñu fii, li fi nekk ci nodd. Léeg-léeg ñun dañuy julli, da ngay julli dégg ko ñuy nodd. Léeg-léeg da ngay julli ba wala nga nekk biir julli dégg kenn ñoo xam ne nga soo di nodd. Ba tax na kon daal li wér mooy saa boo déggee ñu ne jàpp jot na, nga bañ a bàyyi, nga daal di bàyyi lekk, bàyyi naan. Loolu moo gën a wér te moo gën a sàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaanalaat sëñ bi, sëñ Souleymane. Wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na guyu, Yàlla xam na ko. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di bég ci yéen, te ñaan Yàlla rek suñu borom daal ñu teew fi ay déwén yu bëree bëri fii nga xam ne sa daara la. Te incha Allah taala dañoo ñaan Yàlla di ànd ak yow ci jotaay yu mel nii, ngir ne ñu mel ne yéen lañ soxla fii ci béréb bi. Ndax béréb bi am na si ñoo xam dañ koy dabu si ngir liñ fiy jëlee, xam nañ ne lii lu lislaam bi set lay doon, lu leer lay doon, xam-xam bu wér lay doon. Kon yéen ñu mel ni yéen, buñ sañoon yéen ñu leen am fii ngir jëmm yooyu nga xam ne fu ñu la ñu bàyyi ko ngir ñëw di teewee jotaay. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu gërëm ñëpp. Kon xam naa dañuy delluwaat kàddu bi sëñ Fallou, sëñ Daara, waaw, sëñ Mbay, sëñ Mbay.
Ñu ñuy tudde ay borom xam-xam wala ku ñu tudde borom xam-xam, ma gis ne daal dafa yéen borom xam-xam yi da ngeen di dellu ci ñaari nit, muy Buxaari ak Muslim. Damay gis borom xam-xam yi bëri cee dellu. Ma gis jëmm jooju tudd ñaar ñooñu, ne ñoom daal duñu ay waxkati dëgg, te jëmm jooju moom mi ngi ci plateau télé yi di jàngale, te borom xam-xam lañ koy tudde. Ma bëggoon sëñ bi loolu mooy laaj yow, loolu nu ko nit ñi war a jàppe ak wala Buxaari ak Muslim ñoom ñooy ñan?
Alhamdulillah. Waaw, tomb bu am solo la sëriñ bi indi, boo xam ne jamono ji da koo laaj lool. Yaakaar naa ne képp kuy topp di déglu lii xew ci réew mi, yaa ngi dégg kilifa goo xam ne du lu bees nag, yàgg na koo def. Waaw, ñun yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal bu weeru koor ñëwee dañuy jéng seytaan yi, waaye réew mi dafa am ñoo xam ne dafa mel ni seen seytaan yi moom balaa jóg weeru koor a ñëw. Tooñ gu ne danañ ko tooñ lislaam. Waaw, jàpp nañ ne daal lislaam ci Sénégal moom mooy kumba amul ndey. Lu kenn ñi mu la wax jëmee sax ci këri diine yi, ci bànqaas yi, ñi ma ko wax Tuuba, xalaatoo ko wax Tiwaawoon wala Ñaseen wala beneen bànqaas ci bànqaas yi diine ji, sañ nga koo wax ci garab gi ñëpp bokk muy lislaam. Ah, kilifa googu nga xam ne mooy wax ci Buxaari yi ak ci Muslim di leen weddi, te moom xanaa daa juddu ci gëléem nàmp, waaye baayam borom xam-xam la, baayam bindkat la, bind na téere yu bari. Lam fu mu ko jëlee ci Buxaari moom muy saaga, ci Muslim moom muy saaga. Kon boo nee Buxaari ak Muslim li ñu wax yépp ay nangam la, te sa baay lam bind moom mi ngi doon jëlee ci Buxaari yi di jëlee ci Muslim, mooy saaga nga sa baay balaa ngay saaga kenn. Kan mooy Buxaari? Kan mooy Muslim? Faw ñu bàyyi xel ne Buxaari yi téere ba ba mu koy bind deful ca waxi boppam, deful ca waxi baayam wala waxi maamam, waxi Yàlla ak yonent bi rek moo nekk ci Buxaari. Bunt bu mu ubbi lu bari day ubbee aaya alquran, indi xadiis yonentu nee na, jëlee nañ ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci yonentu nee na. Nga ne Buxaari la fa nekk yépp ay nangam la, te lu fa nekk alquran lañ fay fekk, waxi yonent lañ fay fekk. Kooku kan la bëgg a saaga, kan la bëgg a weddi? Yàlla ak yonent bi lay weddi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca Tazawudu Subbaan da nga koy fekk muy jàngale di la wax ne wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari. Ah, Buxaari de yaakaar naa bu doon gan wàcc Sénégal tey, Sëriñ Tuubaa xool ko ne ko cheikhuna, yow sunu sëriñ bi, ngóor soos naan ko yow am nangam tànkat bi, yaakaar naa dana ko mën a mun ci nam gën a rafete. Kon kii ñuy saaga ak bëgg koo doyadal, Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ la ko daan wooyee.
Noonu la koy waxee ca Tasawudu Shubaan, noonu la koy waxee ca Masaalikul Jinaan. Buxaari yi borom xam-xam la bu jàng xam sunna si yonent bi, bind téereem. Lii ngóor sa di wax nag daa nangamoon ak gone la woon ak yépp kalaam faarix, ay waxi neen la, wallahi alazim dara du ci dëgg. Waaw, day ngóor soo xam ne waaw xawma franc-maçon la wala du franc-maçon, Yàllaa xam, waaye mi ngi def lu bon loo xam ne moom franc-maçon yi lay liggéeyal. Moom laa du moom sama yoon nekkut ci, waaye mi ngi jëf-jëfi franc-maçon. Fekk delluwaay yi jullit ñi dellu ngir xam seen diine, nga doynal ko wane ne lii du dara. Sénégalais yu bari naan moom borom xam-xam laa, li muy wax ci xam-xam la ko teg, tegu ko ci benn xam-xam, waxi neen rek lay wax. Ñi muy toogal di leen napp wala muy tudd turu téere di wax téere sàngam man na nangam loo xam ne wallahi alazim waxi boppam la, dara du ci dëgg. Loolu bu dee am na xam-xam it wane guñ ñu ko, ak ñàkk teggin ak noonu lislaam rek la ñu won. Kon Buxaari, Muslim ay boroomi xam-xam lañ yu bind, jàngale alquran, jàngale sunna si yonant bi. Mbooleem sunu sëriñ su baax ci ñu topp, neel Sëñ Tuubaa, neel Alaaji Maalik, neel Cheikh Omar Foutiyou Tall, seen delluwaay ci téere ñu daan bind mooy Buxaari, Muslim. Fu ñu leen di tudd sunu sëriñ nee na la ñuy wax, ñaan yu rëy lañ leen di tegal, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Kon bu jamono doxee ba tey ñu gis benn waay muy wax ci ñoom waxi safaan yooyu, safaan yi ñu wax yépp ci
Lislaam, Yàlla doon la kàttanal, doon la taxawu ba nga defee ko lu kawe sa njort. Di fàttale ne waxtaan yi ñu amal ci jumaa ji, ku ci bëgg a toppaat mën ngaa jaar ci site bii di Khelcom Matin, waxtaan yi fi jàllale yépp mi ngi koy jël. Di fàttale ne aljumaa bii di ñëw ñi nga ànd ak Sëriñ Maamun Mbàkke Daru Salaam, mu war ñoo waxtaanal ci tomb bu am solo muy dawrul masajid fil mujtama, mooy rôle bi jàkka am ci société bi. Moom la ñu war a waxtaanal, mu nekk tomb bu am solo lool. Kon ñu ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax, di yëkkat fii jotaay bi, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.